Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.
Julli Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam, nuyu mbokku téléspectateur u Thiénaba TV, jiital ci nuyoo bi xalif général Baye Serigne Assane Seck, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla yàggal ko suñu kanam te wéral ko ci barke Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam. Ci moom la ñuy jaar rek nuyu xalif généraux yi nekk ci réew mi yëpp, kilifa aada yi tamit moom la ñuy jox nuyoo, seeni nuyoo teg ko ci loxoom mu jàllaleel ñu ko ak njaboot gi nga xam ne ñoom la yilif. Wax nañ leen ko, ñu ngi ci waajtaayu gàmmu Thiénaba 143e édition. Bu jotee nag, xel dafay dem ci marché bi nga xam ne moom mooy marché Thiénaba. Ñu bari ñu nekk ci bitib Thiénaba wala ñu sax ñu nekk ci biir Thiénaba te seeni mbokk di jóge fu sori di ñëw di gàmmu si, dañ leen di woo di leen di laaj ci wàllu marché bi bi nga xamee ni Serigne Mame Baba Diop mii moom moo ko jiite, ànd ko ak ñi mu ko àndal, mooy ñii ma toogal ñu sol seen gilet yu jekk yi, macha Allah. Ba boo duggee ci penc mi ak foo mën a duggee rek, boo xoolee di nga leen xàmmee, dem ci ñoom waxtaan ak ñoom. Ñoom laa seqal waxtaan nag, ñu war a joxe ay information jëmee ko ci marché bi, ci gàmm gi nga xam ne moom la ñu jubtal. Sëñ Mame Baba, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la jox nga nuyoo, ñu dugg ci waxtaan.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Ndiame Guèye, yow laay jëkk sax doole sant Yàlla, Yàlla mi ñu fekkaloo ñu daan ko fekkee di ko defe de nii ay daaw ay at at. Yàlla nañu gën a may ñu taxaw taxawaay boo xam ne day gën a yàgg. Di ñaanal Baye Ass, Yàlla na fi yàgg te wér, ak mbooleem jullit ak mbooleem askan woo xam ne rek yaa ngi noyee Thiénaba ak fudul Thiénaba. Di sant mbooleem ñi may àndal, comité bi may àndal. Ñun naka jekk juróom lañ, man maa ci jiitu ak Serigne Mor Fall ak Serigne Bakary Niang ak Serigne Youssou Seck ak Serigne Dame Seck. Ñooñu ma àndal nag, wax dëgg Yàlla, ay jàmbaar lay àndal, parce que képp ku nangoo bàyyi sa kër, ñun la màggal paase na ci nga xëy ca suba ga nekk ci ba nëgëni si man ko yomb. Waaye nag comme doomu dëkk bi lañ te mënuñoo génn Thiénaba, fi lañ dëkk, lii rek lañ ñaan Yàlla di ko defar. Ñun nag waxuñu lenn luy defar Thiénaba rek lañ ci lañ nekk. Lépp loo xam ne mu ngi defar Thiénaba ñu ngi ci, waaye lépp lu ko yàq moom du lépp duñ ci mas a fekk moom. Wax dëgg Yàlla, di ñaan di Yàlla na yàgg di dégg bépp jaaykat la ma daan dénk jaaykat yi. Bépp jaaykat boo xam ne yaa ngi may déglu wala nga may seetaan, ngay wax ni ñun lenn lañu am Thiénaba, muy sunu diine ji lañu. Képp koo xam ne yor nga col goo xam ne gu bon la moom, dañ la naan boo ko mënta sensé delloo. Wax naa bépp jaaykat boo xam ne damaa tombe ci yow nga naan la dangay teg sabar wala teg loo xam ne Thiénaba moom mérité wu ko, boo ko mënta fay dama la naan sa paase sa xaalis a ngi ni moom. Ñun daal lépp loo xam ne Thiénaba ngi fi dañ ko noonu, lépp loo xam ne day baaxal Thiénaba fekk nga nu ci. Loolu moom ñi may àndal xam nañ ko, dëkk bi ñu ci bëri tamit xam nañ ko, duñ ko làmbatu. Xam nga ne 30 at ku ko yor am penc wala 35 at am na loo ci xam. Loolu nag Yàllaa ñu si dimbalee di ñuy sàng surtout. Wax dëgg Yàlla, Yàlla nañ ko teewe ay négéwén déwén te ren jii ñu at yi ñu passé Yàlla na ko ren dàq, waaw.
Amin amin yaa rabbal alamin. Macha Allah, yaakaar naa ni waxtaan wi moom bu ñu yemoon foofu sax rek dinañ ci dégg ni waxtaan wu ànd ak imaan la, mooy yëg-yëg, mooy tamit nit koo xam ne ni ndonoom la yore. Waxoon naa ko fi ay jamono, ma ni moom mii boo ko fekkee ci penc mi ak ñi mu àndal, kenn ku nekk am na ci histoire, kenn ku nekk dooni lu tax muy nekk ci penc mi. Waa ilaa boo ko laajee yow la ñu war a laaj foo nekk wala foo dëkk, ndax moom Mame Baba Diop ñu duppee ko maamam muy Mame Baba Laso. Baatu laso ba ñuy dégg ca maamam, laso jumaa ji moo demoon ba peinture bi sax mënatula woon teqaliku ak yaram wa, ñu tudde ko Baba Laso. Kon moom li muy liggéey ci penc mi ndono la ci moom. Bu ma ko jëlee nag, kenn ku ma jël ci ñoom ñiy toog si ginnaawam ñu ànd ak ñoom ci commission bi, kenn koo ci jël rek maamam ak ay baayam taxawaay yooyu la amoon ci penc maam Ahmadou Ndak. Mame Baba, kii seetaan bëgg naa xam est-ce que place yi nam daan demee démb noonu la demee ba léegi, wa ilaa dañ koo yokk, wala sax barab bi benn barab bi la ba léegi wala déet?
Waaw, place yi xam nga at moom day changé, waaye place yëpp li may mën a wax rek bokkuñu. Place yi moom duñu mas a bokk, parce que xam nga ne ki yor ab lay di jaay ay njaay, ay cuuraay ak yooyu ak palaat, Kooku mënta bokk ak ki nga xam day jaay ay yére. Bi ci gën a cher moom mooy 3250. Am na 2500, ñu ngi ko encaissé. Am na 2000, am na 1500. Danañ dem ba sax yow mi toog te mën ñu la fay jëlee te toogoo ci yoon, yàqaloo ñu loo teg suñ loxo ñu dem. Waaw, noonu lañ koy liggéeyee moo wax dëgg Yàlla. Bañ ko dalee di liggéey ba léegi tamit amuñ ci benn encourage daal lañ ci am. Te di ñaanal tamit, wax dama am lu ma fàtte, Alaaj Jóob, yàlla na ko Yàlla xare àjjana, ak Baye Gora Mbeng. Amoon na taxawaay yu baax ci diine ji, wax dëgg Yàlla rafetlu nañ ko bu baax ak taxawaayam daan na am. Parce que nit ku ne soo génnee àdduna faw nga bàyyi mébét, parce que remplacer nit dama ne la comme yow mii dong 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 lii ngay def, amul keneen koo xam ne mën naa taxaw di def nii ngay def nii, parce que jàmbaar nga ci réseau bi, dañ lay seetaan, dañ lay déglu, dañ lay suivre, di la xool, parce que nit mënta am ñàkki noonu. Mais nag gis nga àdduna boo fi nekkee te bëgg a defar, joxel sa ginnaaw. Boo joxee sa ginnaaw di nga defar lu bëri, parce que man toujours loolu laa damaa joxe ginnaaw gi rek jublu ci kanam. Moo tax seen liggéey, Alpha Sarr ak yéen, rafetlu nañ ko foo mën a gis moom, foo mën a gis ñi génn àdduna, yàlla na leen Yàlla xare àjjana, te gàmm gi ñu jublu yàlla na dàq gàmm yi ñu passé.
Waaw, amiin amiin. Serigne Mame Baba Diop, yaakaar naa ni message bi mat na sëkk. Kon ci moom rek la ñuy profité jaare ci moom, fàttaliku ñi nga xam ne ñoom lañ doon àndal di ci liggéey bi, ñoom lañ fi nekkaloon. Bu ñu geestoo rek du nekk gees bu geestu bu sori, ndax ku ci mel ni Baye Gora Mbeng, démb lañ ko rob, macha Allah, mu am ay taxawaay ci penc mi. Baye Gora, boo ko waxee tur yi sax dafa mel ni lu lëkkaloo ak grande mosquée bu Thiénaba, ndax foofu la xam, macha Allah, laay loolu yëpp ndonoom la nekkoon. Dama koy wax souvent, ma ni pencum Thiénaba jërë ta xëccoo, na ku nekk àggale li sa baay doon def. Boo ko àggalee rek, tey fi mu nekk nii la Baye Gora doon def, ay doomam a ngi fi, ñoom mën nañ ko àggale ndax toqi na leen ci. El Hadj Diop sopp na bi liggéey bu am solo la fi liggéey pendant 20 ans. Boo ko daan dékk micro ci at yu mujj yi, fu mu waxee rek ni def naa ci penc mi 20 at, mu mel ni bilan la doon def, mu mel ni yëgoon na ni moom jeexal na, waaye ku jeexal tamit keneen taxaw def la ngay def. Waaye nañu joxante loxo, ñoo bokk liggéey bi, penc mi ñun ñoo ko bokk. Am na ñoo xam ne nag ña ngay liggéey, waaye li nga wax mooy dëgg. Boo dee liggéey moom, liggéeyal dëkk bi, da ngay wane ginnaaw rek, ndax ka liggéeyul souvent sax moo ëpp ci yow lu muy wax, wala ka xamul dara ca la ngay def moom moo ci ëpp ay wax. Mame Baba, ñu ngi lay jaajëfal, di jaajëfal ñi nga nekkal. Baye Bakary suñu mag la, ak suñu grand Fall, grand Mor, Baye Youssou, xam naa tey du ma jaar ci beneen tur ba, ak suñu grand Baye Dame, macha Allah, ñoom ñëpp ay jàmbaar lañ. Dañ lay jox kàddu gi rek nga tàggute, bu ko defee ñu dem jëlaat keneen.
Baax na, di leen gërëm, di leen yokk gërëm waa réseau bi, di gërëm tamit ñi may àndal. Yàlla nañu Yàlla may fekkeek tal ba gàmm gi paase, bañ koy nettaliwaat naa gàmm gi paase. Bu ñu sañoon daan at mu jublu rek ci defar la ñuy def, te gàmm guñ paase rek giñ jublu dàq ko. Di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, wasalaam.
Di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla nañ ko fekkee ay déwén yu yaatu ci barke yonent bi. Kon ñu ngi àndoon ak Pape Mame Serigne Sarr, Moussa Ndiame Gueye ci waxukaay gi. Dig daje yeneen i jataay ci kanam tuuti, ñu ñëwaat ak yéen.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.